Maa ngi tudd Mor Ndaw, dëkk fii ci quartier fii Ngiraneen lañ ko gën a miinee, waaye quartier bii ngeen di seen sama ginnaaw, quartier Sëñ Mourtala la. Quartier Sëñ Mourtala la. Lii suñu kanam nii mooy quartier Ngiraneen. Li tax ñu ñëw fi tey, ñëw nañ fi, ñëwati nañ fi, ñëwati nañ fi, waaye Alxuraan day wax ni wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, maanaam na ngeen fàttalante. Ñëw nañ fi def fi ay vidéo, ñëw nañ fi def fi ay reportage. Li tax ñu ñëwaat fi ci seen bii di Sunu Info, maanaam dañoo gis ni ñi dëkk fii ci quartier Ngiraneen ak quartier Sëñ Mourtala bi ñoo dañoo sonn lool. Yaakaar naa bi mu tawee ak léegi mat na 2 weer ak lu tolloog 10 fan, 2 weer yoo xam ne teg na 10 fan. Ba nit ñëpp dañoo génn seen kër yi. Ba fii may waxee ak yéen, genn kër képp ñoo fi ñëw, te kër googu sax ñi fi dëkk ñëpp ñëwagun. Ay benn benn nit ñoo fi ñëw tàmbali fee nekk, mënaguñ fee togg, mënaguñ fee def dara ndax ndox mu méttee méttee méttee. Li tax ñu ñëw fi mooy dañoo bëgg ndox mii nga xam ne mi ngi ci quartier bi, am fi lu mat 2 weer, te dëkk bi sëriñ bi am ñoom ko teg seeni yoxo. Ñooñu lañ bëgg ngir Yàlla ñu dégguñu te ñëw jëlal ñu fi ndox mi. Sëriñ Muntaxa Mbàkke nag moom, ni ma koy faral di waxee rek, waxtu jot dañ koy ñaanal sama borom yàggal ko fi te may ko ak wér, te xam ne ab taxawaayam rafet na lool. Waaye ñi nga xamante si ni ñoom la dénk dëkk bi, am na yenn taxawaay yoo xam ne ñoom ñoo ko war a def. Xam ngeen ne ku romb tali bii gis quartier bi ni mel, mu leer la ni fii ay nit yeewoo wuñ fi. Nit ñooñu am na ci kër yoo xam ne dañuy am benn famille moo fay dëkk, am kër yoo xam ne ñaari famille ñoo fay dëkk. Ñu dem seen geneen këru mbokk nekk fa. Wax dëgg Yàlla, danañ dem bam yàgg dootuñ fa xajati, donte seen mbokk yooyu duñ leen xatal, luñ leen def dara, waaye famille ci boppam, nit ki ak fameem, këram rek la xaj. Te lii ba mu tawee ba sewet, ba mu tawee ba sewet rek, waruñu woon a xaar, waruñu woon a xaar. Dañoo waroon a indi ay oto, wut ay raakool, fexe ba ndox mi ñu mangu ko, fexe ba jëli ko fi. Ñoom ci bopp doon nañ wax naan ñoom seen kër yi da ngeen fi màggale, loolu la ñu doon wax. Bay indi woon fi ay société ak waa Touba ci kanam ñëw fi di tàmbalee manq. Waa Touba ci kanam ñu ngi leen sant baax te di leen gërëm, waaye ñu ngi woo Serigne Habib Mbacké ak sëñ Abdou Fatah Gueye mi nga xam ni mooy président bi, moo ko jiite. Nañ ñëw ci quartier Ngiraneen bii, quartier Sëñ Mourtala bii tolloog diggante ñaari puno ba yoon Daaru Rahman. Nañ fi ñëw xool quartier bi ni mel, xool kër yi fi amoom ndox. Ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi ciy woo maire Abdou Lahad Ka. Nañ ñëw ca quartier Ngiraneen, quartier Sëñ Mourtala bii, ñu xool ndox mi ci nangu kër jàmbur yi, ñu fexe ba mangal leen ko. Ndax yaakaar naa su ma juumut, waa Touba ci kanam am nañ collecte bu ñu doon laaj jamonoy màggal gi, tuddee ko wàllu wàllu, ngir dimbali nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir ndox mi. Loolu nag mu néew mu bari, am na nit ñi lu ñu doon jot a jox ci ay addiya ngir loolu. Loolu nag nañ ñëw ci quartier yi nga xam ne si nii dañoo génn, nit ñi dañoo génn seen kër yi. Quartier bi, xam nga dafa am quartier yoo xam ne ndox ma dafaa dëkk, fu mel ni ki Ndaamaat, am na ci koñ yoo xam ne nit ña fa dëkkoon ba tuxu mënatuñ faa dëkk, ndax foofa ndox ma ne su ko faa jëlee, heure boo màngee ndox ma day ñëwaat. Waaye fii ndox mi jóge ci canal bi donc moo fi indi ndox mi. Bu dul woon loolu, fii du amum ndox. Te ndox mi buñ ko fi jëlee fii ba nawet, fekk canal ba tëjul rek, ñoom dañuy am jàmm, ndax taw bi taw moom, dëkk bépp bu tawee ba si da nga gis koñ yi di taa, waaye boo amee 2 fan, 3 fan, da nga gis ndox mi fi. Kon ndox mi dëkku fii, kon ma des na ko fee mën a jëlee. Kër gi boo fi duggee, suñ kër yi boo fi duggee, da nga gis ndox mi day ball. Am na ci néeg boo xam ne heure buñ ko ŋaccee, dañ ko pérangut, heure buñ ko ŋaccee ba pare, buñ xëy suba néeg bi day feesaat, day maasewaat ak pee bi. Damaa mujjee jël benn brique teg ko fa ngir ndox mi bañ a génn di dugg ci weer. Waaye bu dul loolu, ñun ñi fi jotakuta, ñun ñu fi jotakuta ñëw ko si néew, buñ ko bàyyi woon noonu tamit, ndox mi heure buñ ko ŋaccee day duggaat ci biir bâtiment bi. Da nga gis tamit day seeb ci miir bi. Li ko waral mooy ndox mii nga xamante si ni moo nekk suñu ginnaaw, wër ñu ndeyjoor ak càmmoñ, nekk suñu ginnaaw. Heure boo ŋaccee sa kër ba yaakaar yaa ci nekk tamit, ndox moom mooy ñëw duggaat ci biir kër gi, seeb ci suuf, dugg ci biir bâtiment yi. Loolu nag lañ bëgg ngir Yàlla ñu ñëw jëleel ñu fi ndox mi ci koñ yi ak ndox yi ci biir kër gi. Su ko defee nag, ko nit ki boo ko defalee loolu ba noppi, la ca des Yàlla moo ko yoree. Man Yàlla mën naa dogal mu am loo xam ne mën na koo suturloo ci këram, fexe ba defaraat ko, fexe ba mën faa nekk fii ak nawet di ñëwaat. Yàlla mën naa dogal mu defaraat këram. Sëñ Muntaxa Mbàkke li mu joxe woon de, lañ wax ni moom la nit ku nekk moom la war a jot. Waa kër gi, wax dëgg Yàlla, jox nañ leen ko. Loolu tamit ay kàddu seede yoo xam ne dama koy seede, ndax man dama koo xam moo tax. Loolu jox nañ leen ko mu toll ci 8000. Bu fekkee loolu la waxoon, maanaam famille bu nekk ñu jox la ko. Waa Touba ci kanam tamit ñëwoon nañ fi, def ñëw fi woo waa koñ bi. Xëy na ñoom tam am na lu ñu diggee ni danañ leen ko jox. Waaye nag wax dëgg Yàlla, loolu lépp lu ñu ko gënal mooy ñu fexe ngir Yàlla ba ñëw jëleel ñu fi ndox mii ci koñ bi. Quartier bii ma nekk, kër sëñ Ahmadul Xadim Jaxate gii, sëñ Abibu xam na ko bu baax a baax. Sëñ Ahmadul Xadim Jaxate ku nekkoon ci Touba ci kanam la, képp ku fay nekk di fa liggéey xam na ko. Këram a ngi nii, moom lañ mujjee dugg.
Te mu wàccoon ab liggéey ci jamono yi ci ginnaaw bi ñuy waaj a màggal. Koñam bii moo mel nii. Jàmbaar la woon lool ci koñ bi, waaye jàpp nañu moom bu fi nekkoon di dund, heure bi ndox mi jëlee, heure bi jëlee nañ fi ndox mi, waxtu wi jëlee nañ fi ndox mi. Kon nag ñi ngi sàkku sëñ Habibu di woo sëñ Mamor Mbàkke moom sëñ Mourtala mu ñëw ci quartier bi, fexe ba bu fekkente ni mën naa wax ak ñenn ñoo xam ni am nañ ay société, ay taalibe yoo xam ne mën nañoo jël ay camion ñëw mang ndox mi ci koñ bi, ñu fexe ba def ko ndax nit ñi mën a dëkkaat seen kër yi. Waaye li ñuy ragal, li tax ñuy soññee waxtu wu jot ngir nit ñi ñëw jëlee fi ndox mi, am na ci ñoo xam néew nañ dool, néew dool goo xam ni seen kër yi mën naa daanu ci biir ndox mi. Te bu xasee daanu moom, ñooñu danañ sonn, danañ loru lool, ndax lu ñuy jënde pàkk sax mën nañ koo bañ am, waxu balaa nag lu ñuy tabaxee kër. Te loolu nag yaakaar naa li gën a sedd, gën a yomb mooy wut camion, donte da nga cay fere 20 000, fexe ba këram googu nga mangal ko ndox mi ba mu jeex, mu bàyyi ko mu wow, mu mën faa dëkkaat. Di leen sant tamit bu baax a baax a baax, di leen gërëm, ndax ñi ngi gis ni maanaam nit ñi waxtu wu ñu amee ay jafe-jafe, bu ñu leen woowee yéen journalistes yi, da ngeen di bàyyi seen i itti yëpp ngeen ñëw. Loolu nag yéen a ngi liggéey di def seen liggéey li mu leen laaj, yéen a ngi koy def. Waaye tamit dëkk bi, li may faral di wax waxtu wu jot rek, képp ku fi def dara, jàpp naa ne Sëñ Tuubaa nga koy defal. Kon yéen a ngi liggéey Sëñ Tuubaa. Liñ leen ci ñaanal mooy yokkute ak fi ngeen bëgg seen jumtuwaay bi àgg fa, moo xam seen télévision la ak lu mu mën a doon, Yàlla sama borom àggale leen fa, ngeen dem ba yor ay télévision yoo xam ne si nii da ngeen ci mën a liggéey Sëñ Tuubaa, liggéeyal ci askan wi. Waaye daal koñ bii ngeen di seen muy quartier Sëñ Mourtala bii ak quartier Ngiraneen bii ma jàkkaar lool, nit ñi fi dëkk de lu mat lu ëpp 200 buntu kër, ñëpp dañoo génn seen kër yi, te ndox mi moo ko nangu. Te ndox moom ba tey mi ngi ci biir kër yi, biir néeg yi. Ba fii may waxee ak yow, ndox yi mi ngi ci biir néeg yi. Genn kër moo fi amatul am ndox, te ndox mi day ball ci suuf, ndax ndox mi ko wër moo tax ndox mi di ballaat. Kon bëgg nañ ñoom ñu ñëw fexe ba ndox yooyu nekk seen biir kër yi ak seen biir néeg yi. Wax dëgg Yàlla, bu dee waa Touba ci kanam ñu ñëw dindil ñu ko fi, bu dee maire bi moo ko def mu ñëw dindil ñu ko fi. Sëñ Mamour sëñ Mourtala mi nga xam ni quartier bi sëñ Abdou Lahad moo ko joxoon sëñ Mourtala, ba ñim fi dëxal ñëpp mu dëxal leen fi, moom tam ñu ngi koy woo mu ñëw xool si quartier bi. Ñëwoon na fi, waaye mu xam ne ba tey ndox mi mi ngi ci biir quartier sëñ Mourtala boobu. Bu fekkee am na ñu mën a woo, ñu mën a dimbali mbokki taalibe yi, fexe ba jël leen fi ndox mi balaa seen kër yi yàqu, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax. Di sant jullit ñëpp ak mbokki taalibe yi, ndax léeg-léeg da ngay gis ñoo xam dañuy gis ci internet bi wala ñu gis la ci télévision bi, dañ lay woo di la massawu ak di la yëgal ni lay maanaam njàqare gii nga nekk ak mettit wi nga nekk, ñu ngi koy bokk ak yow. Nit ñu baree bare lay doon. Ñooñu tam ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, te xam ni wax dëgg Yàlla maanaam doonut la ñuy ñaxtu, ñaxtuwun, dañuy jàmbat. Ndax Sëñ Tuubaa mi ngi bind, Cheikh Mahamadou Lamine Bara mi ngi bind ci ak xasidaam goo xam ni fi mu ko tàmbali mooy ilayka tasku, mooy yow suñu borom, yow la ñuy jàmbat. Kon lii dafa am dëkk bi ñoo xam ne ñoom la ko sëriñ bi dénk, ñuy am ay àq yoo xam ñu ngi koy jël ci taalibe yi, moo xam ay impôt la, moo xam juuti bu ñuy fay weeru jot, moo xam sareet la wala oto wala bitig. Loolu nag yaakaar naa bu ñu koy jël ci ñoom, la maa yaakaar ne bu ñu amee ay jafe-jafe, ñoom ñëw jël xaalis boobu dajalewaat ko, ñëw dindi leen ci jafe-jafe yooyu. Loolu moo tax ñu koy jël ci ñoom. Waaye yaakaaruma ne impôt yooyu ñu jël ak juuti yooyu ñu jël ci ñoom, jàpp ma ne dañ koy jël rek ngir denc ko wala ñu ko dugal faneen foo xam yellu fa. Li ma jàpp mooy bu nit ñi nekkee ci ay jafe-jafe, dañoo waroon a ñëw fexe ba jëlee nit ñëw seen jafe-jafe yooyu. Te yaakaar naa mairie bu Touba bi, li ñuy wax ci budget at mu jot moom la ñuy am. Bu doon 100 la, 100 laax, 100, benn ba ngay xaaj 10 xaaj, benn xaaj booba rek mën naa génne ndox mi, mën naa génne nit ñi dëkk fii ci koñ bi, mën na leen a génne ci ndox mi. Kon nag ñu leen woo ñoom waa mairie bi, di woo waa Touba ci kanam, di woo képp koo xam ni bonne volonté nga mën a dimbali nit ñi quartier bi dëkk ci Ngiraneen, quartier Sëñ Mourtala bi, ñu fexe ba jël leen fi seen ndox mi balaa seen kër yi di daanu ci biir ndox mi. Ndax ndox mu am ci am néeg ak bâtiment lu mat 2 ba jàpp 3 weer, loolu méttee méttee métti la. Ñi ngi yemale suñu kàddu fii, di jégalu bu baax a baax, di leen santaat bu baax yéen waa Sunu Info, di leen gërëm, di ñaan sama borom fu ngeen bëgg ak Yàlla na seen borom àggale. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.